Léegi ndax yow am na foo ma mën a wéralee julli ñeenti ràkka ci Alquran, julli ñeenti ràkka, wala amul, ci hadis la am pour ñu jàng?
Tayib, julli ñeenti rakkaa, ñaar rakkaa fajar, ñeenti rakkaa tisbaar, ñeenti rakkaa takkusaan, ñeenti rakkaa timis, ñeenti rakkaa gee, amul ci Alquran. Maanaam julli sàngam ñaar rakkaa la, amul benn bu ci am ci Alquran, bee amul ci Alquran, comme ni nga xamee ne julli ñaari rakkaa amul ci Alquran. Ci sunna si bi asam, maanaam ferem fàcce gi nii ci sunna, ci maanaam ci xadis la nekk ci gàttal, amul, nekkul ci Alquran. Ci Ahmed, Alquran, sunu diine ji ñu jaamoo Yàlla, 100 boo jël Alquran, 100 boo jël Alquran, xam nga ñaar la ci indi? 90%, quatre-vingt, maanaam 90%, 100 boo jël 90% ya, ñun li ñu jaamoo suñu Borom bi tabaraka taala, 100 boo jël 90% yi newul ci Alquran.
Waa léegi su fekkee loolu la, ndax mën naa jàpp ne kon li ñu wax ne Alquran mat na du dëgg? Ndax loolu la, ndax mën naa jàpp ne kon li ñu wax ne Alquran mat na du dëgg? Ndax loo xam ne am na lu ci ñëwul, kon Alquran matul, dafa manqué. Fekk am na luy mottali Alquran rek, kon Alquran matul. Man su ma gàtt xam-xam loolu lay jàpp. Yow loo may leeralalee?
Li may leeral foofu mooy Alquran daa wax ne tibyaanan li kulli shay, wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay. Alquran daa wax yonent bi asam ne ko damaa wàcce Alquran ngir mu leeral lépp. Xam nga Alquran loolu wax, tibyaanan li kulli shay, lépp lay leeral. Neel benn. Ñaareel bi, Alquran waxaat ne maa faratna fi lkitaabi min shay, bàyyi ma ci téere bi dara lu war a leer te leerul. Xam nga lii Alquran wax na ko. Ànd ak loolu lépp nag, jullik ñeent rakka gisuñ ko ci Alquran, jullik ñaar rakka yi Mbàkke Sakho def gisuñ ko ci Alquran.
May ma, su fekkee ne Yàlla, non, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw balaa ñu koy lijjanti, parce que fii ay nandite ñoo fi nekk. Nandite mooy borom xel mu xamul dara rek. Ñun am nañ xel waaye jànguñ. Léegi su Yàlla waxee ne téere bi mat na, bàyyiwuñ ci dara.
Ah, loolu mooy nante, loolu mooy nante.
Loolooy nante. Nante mooy ku am xel te jàngul. Kuy def bàkkaar du siise nit ci bàkkaaram. Nu waaye mel mu bàyyi koog boromam. Loolooy nante. Saa yu xëyee dox ci soxlaam, ñu ne ay nante lañ. Léegi su fekkee ne Alquran, su fekkee ne Alquran mat na, indi na lépp, waaye nañuy jaamoo Yàlla ñëwul ci Alquran, lii ci suñ xel ñun nandite yi dafa contradict, maanaam dafa wuute, ndax lu mat ba pare mënuñoo indi leneen lu koy mottali. Foofu dama réer.
Waaw, foofu laa jëm si woon sax sànq, même sànq sax bi ngay jëlaat kàddu gi, foofu laa jëm si woon. Xëy na man maa yéexe, maa yàgg ci raay bi rek. Alors, waaw, boo xoolee ci sax bi mel daa contradictoire fi, amul contradictoire de, déedéet, amul contradictoire, contradictoire amu ci. Alquran bi mu waxee ni wa maa faratna fi lkitaabi min shay, Abdullah Ibn Abbas bi mu koy firi, comme ni ko Ibn al-Jawzi waxee ci Zadul Masir fi ilmi tafsir, Abdullah Ibn Abbas dafa wax ni Alquran li mu wax ne, Ibnul Jawzi bi mu koy firi ak borom xam-xam yi islam yi dañ koy firi, dañoo wax ne li wax ne maa faratna fil kitaab, bàyyi ci téere bi dara, mooy Alquran li mu leeral fa am loo xam ne Alquran moo koy leeral boppam, mooy jël, moo koy jëlal boppam engagement leeral ko boppam. Ya ci des moom ci jëmmam mu daal di ñuy joxoñ ci ku koy leeral. Léegi gannaaw Alquran moo ñu joxoñ ca kee di ko leeral, comme moom bàyyiwul dara. Ma jox la misaal bu gën a gàtt. Si Ahmad Cissé, si Ahmad Cissé, yow da ngaa yor ay marchandise di ko jaay, da ngaa yor ay marchandise di ko jaay. Marchandise yi nga yor di ko jaay, dañ ne Ahmed Cissé bàyyiwul dara, moom lépp lay jaay, lépp loo xam ne nit dana ko soxla ci biir kër rek, Ahmed Cissé da koy jaay, bàyyiwul dara. Te bu ñu xoolee Ahmed Cissé am na ci ay bagages yoo xam ne bi ñu ko fekk ci Ahmed Cissé, waaye Ahmed Cissé yebal nañu ci benn client bu nekk Dakar, mooy ñi nga xam ne ci ay, maanaam koo xam ne day liggéeyal Ahmed Cissé, ci parti Ahmed Cissé yi ci la bokk, koo xam ne moo yor bagage boobu. Buñ demee ci jëm Cissé duñ fa fekk bagage bi, waaye Ahmed Cissé yor na ku koy liggéeyal ca Malika, koo xam ne moom mooy jaay bagage bi. Kon boobaa ma dañuy wax ne Ahmed Cissé yor na lépp, waaye nag jëmmi Ahmed Cissé ji moom am na yoo xam ne daa am ko mu ko bàyyee. Maanaam Alquran lépp la leeral, waaye leeral gi mu ko leer du caa génn da koo leeral ci biir ñaari fegg yi du tee, déedéet. Maanaam nekkul koo leeral ci biir ñaari fegg yi, déedéet. Dafa Alquran dañoo joxoñ keneen koo xam ne da comme yow exemple bi ma la jox sama Ahmed Cissé yor na lépp lu nit soxla, te boo demee ci moom laaj ko bito di diwle moo amu moom yoru ko ci palaasam, waaye ñi koy liggéeyal, ñi nga xam ne ñooy ay client di ko jàppale, ñoom yor nañ ko.
Kon gannaaw bagage yëpp Ahmed Cissé ko moom, ci tur Ahmed Cissé la. Boo dem ci Ahmed Cissé dalay joxoñ ci kiyam, ndax boobaa dañoo xam ne kon Ahmed Cissé yoru dara, yoru nangam, déedéet, yor na yëpp. Waaye nag yenn yi daa am ku mu ko joxoñ. Alxuraan noonu la mel. Alxuraan leer ci wàllu jaamu Yàlla, waaye yenn yi da koo joxoñ sunna Yonent bi alayhi salaam. Dafa am yoo xam ne Alxuraan da koo jël féete woo ko, yenn yi mu joxoñ ko sunna Yonent bi alayhi salaam. Fan la ko joxoñee? Wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu falyaxdar alladina yuxaalifuuna an amrih ya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazactum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wal yawmi al axir dalika xayrun wa axsanu tawila wa man yutii rasula faqad ataa allah. Fii laay yi la ñu Alxuraan waxee dem leen ci sunna Yonent bi alayhi salaam ngeen jëlee ci moom diine. Alxuraan moom moo ñu ko wax. Kon ñi xam ne kon li Yàlla waxoon ne bàyyiwul dara, Yàlla da cee boole waale lii ñëw ci biir Alxuraan, bàyyi ko ci Yàlla jaar ci làmmiñu Yonent bi alayhi salaam, ñu koy tuddee xadiis. Noonu demee. Explication bi leer na, ma doog a jàll.
Bu baax, leer na nañ. Yàlla ñu la Yàlla fayal, Njaay.
Amin, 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 sëñ Ahmed, amin. Léegi amoon nga foofu benn laaj, mooy julli ñaar rakkaa yi, ñeent rakkaa yi, ah. Alors Mbacke Sakho, ginnaaw Alxuraan loolu la wax. Alxuraan xamal nañu ni moom maanaam dafa am yoo xam ne da koy bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam. Alquran ñëw xamal nañu ne daa am loo xam ne da koy bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam. Exemple, Alquran nee na wa aqimu salaa. Si xam nga as-salaatu firiwul julli de. As-salaatu firiwul julli. As-salaatu xam nga lu muy firi? Tàllal sa loxo di ñaan, wala ngay ñaan te tàllal sa loxo, loolu lay firi ci làkkinu arab. Ñaan rek lay firi. Maanaam as-salaatu ci làkkinu arab dong dong, ci làkkinu arab dong dong, ñaan dong lay firi, ñaan. Léegi kan moo ñëw xamal nañu as-salaatu mooy ay mouvement ne ma indi yaa ayyuha llaziina aamanu rka'u de. Ci gàttal, ñeenti rakkaa ñëwul ci Alquran, ci sunna la ñëw. Ñaari rakkaa yi Mbàkke Saaxo du julli amul ci Alquran. Alquran ba Alquran jeex, alif lam mim ba minal jinnati wan naasi, laaya ji suñu borom di wax ne julli ñaari rakkaa la, comme ni ko Mbàkke Saaxo di defee. Yéen ñi déglu Mbàkke Saaxo, déglu leen bu baax a baax, yéen a tax may waxal. Wa rabbil kaabati, maa ngi giñ ci aji fénq asamaan ak suuf, maa ngi giñ ci suñu borom bi taala mi fénq asamaan ak suuf. Julli ñaari rakkaa, booy julli ñaari rakkaa ngay julli, amul ci Alquran. Mbàkke Saaxo mi bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam, dem na ci Alquran lay def woo alif lam mim ba mu ne loolu amul ci Alquran. Ñett Alquran nekk fi naan lii ngay julli nanga, loolu amu ci. Léegi ci loolu laa lay wan, la jox benn contradictoire. Gars yi dañoo contradictoire. Gis nga ci Ahmed, Quran yi yónnee ñi ngi tàmbale Quran yi, maanaam xalaat bi Mbàkke Saaxo di woote mooy gëm Alquran bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam. Li yàggu fi, maanaam lii xam kañ judd les années 1902, ku ñuy wax Abdullahi Jaklarawi ca Pakistan moom moo ko njëkk a fondé. 1902 la xalaat bi judd, 1902. 1902, est-ce que mën na 200 at matu ko. Léegi la jiitu Yonent bi alayhi salaam, la jiitu Yonent bi, la jiitu 1902 toll ci 1000 at 300 rek nangam. Ñoom ñëpp kon ñoom ñëpp woon ci dëgg, jullit ñoom ñëpp, ñoom Imam Maalik ak borom xam loolu am xel nangu na. Saxaaba daan julli ñetti rakaa, ñetti ñoom ak borom xeet bépp daan dëppoo 1300 ñuy julli ñeenti rakaa. Biñ ñëwee ba 1902, ku ñu wax Abdullahi Jaklarawi daan ne julli ñaar rakaa. Mbàkke Saaxo jële loolu benn la.
Déedéet.
Léegi ñu ñëw ci ñoom ni ñuy julli. Waaw kay, léegi ñu ñëw ci ñoom ni ñuy julli. Mbàkke Saaxo nee na jëlal, Mbàkke Saaxo nee na julli ñaar rakkaa la. Fan la ko teg? Lim ci gën a metti mooy danaan la demal ci Alquran. Ñun li ñuy wax Alquran la, wallahi alazim, Mbàkke Saaxo 100 bu mu la wax, 99 yi newul ci Alquran. Maanaam daanal demal ci version nangam, ndax moom jàngul arab, dafa ni laar arab jàng. Man xam naa ko, moom naa ko envoyé message. Sëriñ bi ma dalalee moom laa bëggoon woo pour mu ñëw, mais finalement jotuma ko. Mbàkke Saaxo xam nga lu mu wax? Daa wax ne fa ko teg wa laqad aataynaaka sab'an min al-mathani wal qur'aan al-azim.
Mais yow
Mbàkke Saaxo nee na aaya bi mooy
Yow 23 ans nga am, yare l'islam warut laa mën a may nga tiim sa mag ne nilaar la. Du respect, du yoonu murit, loolu rafetul. Mën nga wax xam-xam.
Te doo def attaque personnelle ci nit ki naan nilaar la. Xam naa ko, yónnee message nit taxul nga xam ko. Sooy joxe parole l'islam, da ngay am yar. Yonantu yar daf ko jiital ci lépp. Moo tax man bi ma yarade ko, wooteelu ma l'islam dara, ndax yarade ko mënta ànd ak def daawa ci l'islam. Donc à l'âge de 23 ans nga mën a toog ci penc mi di wax sa mag dafa nilaar, c'est pas normal. Retirer le propos yooyu rafetul. Mën nga wax xam-xam ni ñuy jëriñu te doo wax loolu.
Maa ngi koy tuub si Ahmad. Xam nga doomi aadama manqué.
Ñoo déggoo neen Njaay, waaw.
Dafa doy di.
Jeex na, continuer fi nga nekkoon, baax na.
Man fës ci
Yaa ngi wax xam-xam bu leer foofu, baax na.
Déggoo nañ léegi.
Jam ko foofu.
Léegi d'accord nañ. Alors léegi.
Parce que Mbacke Sakho tamit li muy yàq dafa bëri.
Léegi d'accord.
Foog mu am ko dajji.
Léegi d'accord, Mbacke Sakho. Léegi si Ahmed, Mbacke Sakho nee na julli yi ñuy def ñeent. Si Ahmed, baal ma, ma takk beneen kii bi, ndax benn bi daa mel ni bëtër bi daa tàmbalee wàcc. Mbacke Sakho nee na.
Poupette, na nga def? Yaa tax ma sol
Mbacke Sakho nee na ñun julli yi ñuy def julli.
Non, keneen
Mbacke Sakho nee na, Mbacke Sakho nee na ñun julli yi ñuy def, maanaam julli yi ñuy def di ko def ñeenti rakkaa, nee na yooyu ay caaxaan la, du jàngalem Yàlla. Nee na Yàlla ñaar rakkaa la jàngale. Fan la ko teg? Déglu bu baax. Wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim. Si Ahmed, nañ firi laaya ji. Nee na li fii la jàng Yàlla jàngale ñaar rakkaa. Léegi nañ firi aaya bi benn par benn. Wa laqad aataynaaka, jox nañ la. Si Ahmed, déglu bu baax. Nee na aaya bi la Yàlla jàngale julli gu nekk ñaar rakkaa la. Léegi nañ firi aaya bi, yéen ñëpp déglu leen. Wa laqad aataynaaka, jox nañ la, sab'an, juróom-ñaar. Yàlla waxul juróom-ñaar lan la, dana juróom-ñaar rek. Waxul juróom-ñaar rakka, waxul juróom-ñaari sax, dana juróom-ñaar. Minal ma ñett. Kon fiir naa ñaari baat. Wala qad aataynaaka, jox nañ la. Yaa ngi déglu Cheikh Ahmad? Yaa ngi noté?
Maa ngi Baax a baax.
Wala qad aataynaaka, jox nañ la. Sab'an, juróom-ñaar. Sab'an, juróom-ñaar. Minal mathani, ci lu ñuy baamu. Mathani firiwul ñaar ñaar. Te maa ngi lay ñaan boo paree nag, sama mag jooju di Sëñ Mbàkke Sakho, maa ngi lay ñaan, mathani fan lay firee ñaar ñaar ci kër gi àddina? Amul. Que ma mën a dek ban dictionnaire moo firee mathani ñaar ñaar? Amul. Bu ñu demee ci dictionnaire arabe, bu ñu demee ci lisaanul arab, wala ñu dem ci al misbaaxul munir, mathani lu ñuy baamu lay firi, lu ñuy baamu. Ba tey déggu fi baatu julli de. Jox naa la sab'an, juróom-ñaar, minal mathani, lu ñuy baamu. Am na ñetti baat ak ñetti pirin. Wal quran al azim, ak alquran ju màgg ji. Aaya ba jeex na. Léegi si Ahmed, baatub julli, ndax dégg, ndax gis dégg nga ko ci laaya ji? Ab laaj la, baatub julli, julli.
Amu ci de, amu ci.
Benn question goog si Ahmed, baatub rakkaa, ndax dégg nga ko ci laaya ji?
Amu ci de.
Laaya ji ñaata baat la? Laaya ji juróom baat dong la. Si Ahmed, baatub ñaar, baatub ñaar ñaar, baatub ñaar, ndax dégg nga ko ci laaya ji, baatub ñaar?
Amu ci de.
Kon Cheikh Mbacke Sakho fan la jëlee fan, maanaam diggante bi, diggante wala qad ataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim, diggante bi fan la Cheikh Mbacke Sakho jëlee ni fii la Yàlla waxee? Fan la Cheikh Mbacke Sakho jëlee ni fii la sun borom bi tabaraka taala waxee ne julli ñaar rakkaa de? Fan la nekk, fan?
Gis nga yow Abdoulaye Al Fakir Mohamed, soo ma moytuwul naa saaga sa ndey. Yaa ngi may dégg? Damay saaga sa ndey, saaga sa pap. Lu leer laa la wax. Soo mënee toog nga seetaan, nga seetaan. Soo mënul nga génn. Saaga la ndey lay def léegi. Aw ma ci waaj sax man, aw ma ci benn sentiment. Respectel sa bopp, nga toog noppi seetaan soo mënee. Soo mënul nga noq a génn. Lu leer laa la wax. Si sa yaay laa jëm ak sa papa. Defaat ko rek. Continuer sëñ bi, maa ngi jégalu.
Macha Allah. Léegi si Ahmed, laaj naa la ñetti laaj. Baatub julli ñëwul ci laaya ji, baatub rakka ñëw ci laaya ji, baatub ñaar. Cheikh Mbacke Sakho fan la jëlee ba gëm loo ña ko topp ñeneen laaya ji la suñu borom tabaraka wa taala jàngale ni bi ñaari rakka la war a jàng? Fan la ko Cheikh Mbacke Sakho jëlee? Fan ci laaya ji wala xad ata jox nañ la saba, fan la ko jëlee?
Kon dafa kon daa dem jël laaya ji suñu borom di wax, Mu dem firi ko neneen.
Lan leen la jox? Ba pare loolu leeragul. Lan leen la jox? Lan leen la jox ñëwagul. Kon julli nekk fa, woor nekk fa, loolu nekk fa.
Wax dëgg Yàlla. Léegi moom xam nga lu ci gën a neex, xam nga lu ci gën a neex mooy dafa am ci ñoom koo xam ne bi mu toppee Mbàkke Saaxo, bi mu toppandee Mbàkke Saaxo, daa dem ba jëmmi jamono mu xam ne wax dëgg Yàlla Mbàkke Saaxo bi dama ko topp, lii mooy aaya bi mën na jàngale ñaar rakka, mu bàyyi ko dem ca jan laaya. Xam nga jan laaya? Wa ida kunta fihim fa aqamta lahumu salaa. Nga xam ne jamono day dem ñuy gën a modifié. Kon na leer ne balaa dara xew, bala ñoo pa fi ne nii la sa waay doon wax naan tontu guma, nga naan ko tontu ma, tontu guma. Aaya bi julli, suñu borom waxu ci julli. Wala qad ataynaaka, jox naa la, sab'an, juróom-ñaar. Moom nee na sab'an, juróom-ñaar, minal masaani baamu mooy fatiha. Fan la suñu borom waxee ne juróom-ñaar mooy fatiha? Fan la ko Yàlla waxee? Suñu borom tudd ne baatu sab'an, tudd na ko ci Alxuraan lu bëree bëri. Wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada. Léegi-léegi suñu borom bu tuddee baatu sab'an ci Alxuraan, da koy tudd moom dong, nga xam ne da koy def nakira, day am ñaari maska, sab'an shidaada. Wala mu tudd ko am lu mu àndal, sab'a samawaatin tibaaqa, alladi xalaqa sab'a samawaatin tibaaqa, ma tara fi xalqi rahmani min tafawutin farji'il basara. Te lii Alxuraan la. Waaye Mbàkke, waaye julli ñaar rakkaa ji Mbàkke Saaxo di wax néewul ci Alxuraan. Alxuraan ba Alxuraan jeex, loolu néewu ci. Léegi Cheikh Ahmed, xam nga lu gën a doy war mooy wax naa léegi quraan yi yoona, maanaam bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaam, bàyyi sunna di sukkandiku ci Alxuraan dong. Mi ngi juddu xalaat bi Mbàkke Saaxo moo ko mujjee for. Avant Mbàkke Saaxo am nañu ko njëkk a véhiculé. Xam nga ñu kam moo ko njëkk a véhiculé? Jàppal tur wi, Abdullahi Jaklaar wi. Kooku mi ngi taxawal, mi ngi woo, mi ngi créé xalaat bi 1902. Xam nga yàggul 1902, xam nga yàggul 1902. Ak léegi siècle bi tegal na tuuti, mais matul 200 at, 120 ak nangam lay doon. Kooku moo ko taxawal. Kooku bi mu ko taxawalee nag, dafa amoon benn jàkka ci dëkk bi ñuy wax Jiijaan, Pakistan la ne. Bi mu ko taxawalee, tàmbale di woote nag. Mais si Ahmad, kooku bi mu demee ba 1914 la faatu. Am keneen ku jugaat ku ñuy wax Xulaamu Ahmad Barwiz. Kooku jugaat tamit di véhiculer message bi, di woote ne al sunna dañ ko war a bàyyi, xadis dañ ko war a bàyyi, Alxuraan dong, julli ñaa julli nangam la. Mais qur'aani yoone si Ahmad Sakho, tey naa la xamul loo mos a xam ci qur'aani yoone yi. Maanaam ñoom ñii sukkandikoo ci Alxuraan dong dong, ñoom Mbàkke Saaxo nii duñ benn kuréel, maanaam mat nañ 10 kuréel, maanaam mat nañ lu mat 10 kuréel, mat nañ 10 kuréel yoo xam ne kee daa jaar ne di jaamu Yàlla, kee jaar ne di jaamu Yàlla, kee jaar penku di jaamu Yàlla, kee jaar sowwu di jaamu Yàlla, kee jaar bët ganaar di jaamu Yàlla, te ñoom ñëpp ci Alxuraan lañ sukkandiku.
May ma, may ma, may ma.
Xaaral.
May ma.
Xaaral, xaaral si Ahmad, ma jël.
Non, dafa non, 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 xaaral, xaaral, dafa am benn intervention boo bëgg a def. May ma, xaaral. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñëw, dafa am nu suma plateforme di demee. Yenn saa yi damay ñëw ne xéeféer la, yenn saa yi ma ñëw ne noon la. Waaye gis nga, dama bëgg ngeen génn ci yëfi ñàkk fayda yi ngeen nekk. Yoonu murit neex na, yoonu murit am na ndam ak Sëñ Tuba amati na ndam, bokkut fii ci jotaay bi. Am na ay caga yuy waatee Sëriñ Tuuba, duñ leen fa askanale. Am na mbër yuy toog ci làmbu entraîné ba dëgër, di jël kurpañ di ko teg seen moroomu jullit ne ci barke Sëñ Tuuba leen daane. C'est pas vrai. Lii ëttu xam-xam la. Nit ñi di ñëw, ma leen di invité, man mi leen di invité, ma am lu may jouer pour yéen ñiy déglu ngeen déglu. Mais lii du mbirum murit ak mbirum tijaan ak tarixa. Bàyyi leen hypocrite yi ngeen nekkee. Sëñ Tuuba ndamam du ci TikTok bi, ci diggante moom ak Yàlla la, ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam ngi nam leen yaree bañ baax. Bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Sëñ Tuuba amatina ndam ak yoonu murit am na lépp ak yoonu murit am na lépp. Kon caga ji ci leen bokk, doomaraam yi ci leen bokk. Déedéet, bu leen dugg ci loolu. Fii nit ku baax ku ne bëgg na Sëriñ Bàmba ci biir xolam bi, dontu ne doo murit, ndax dafa defut wala mu wax loo ko bañee. Loolu amut. Te lu ci bëri ci Sénégal, xam-xam dañ koy dégloo par parloo. Da ngay gis kuy faral nit simplement parce que kër Maodo la bokk, day ñëw di wax rek Maodo amatina ndam, Maodo, Maodo. Xam-xam dëkkul ci kër kenn. Xam-xam leer la gu Yàlla di joxe. Gis nga Sëriñ Xaadim mii toog, bu Yàlla defee leeru xam-xam ci dënnam buy ball, day neex sa xol bu dee amoo benn naafeq. Man mii toog ak moom, cofeel gi ma am ci moom wala mbañeel gi ma am ci moom, man maa ko xam suma xol bi. Loolu yooni kenn neewu ci.
Mais yow mi koy déglu, mbégte ma ngi ciy amit, loolu Yàllaa ko dogal. Comprendre ngeen? Muy benn point. Ñaareel ba, Sénégalais xàmmeewut ku liiri téere ku am xam-xam. Liir ay téere ak xam-xam du benn. Sénégalais da ngay nekk ci yoon di góorgóorlu, mu jaay la ba nga yàqu. Dal na Ada Fass, dal na keneen ak keneen. Kii ngeen jàkkaarloo, 23 ans la am, tolloogul fu ñuy jàngee bay am xam-xam. Ku ñu war a encadrer la, taxawu ko, ñaanal ko Yàlla musal ko ci cat, teg ko ci yoonu xam-xam, di ko recadrer. La muy attaqué ay magi jëmmu personnel, mu xam ne du diine, rafetul. Kii dafa toll fuñ koy jàppale ngir mu yegg ci yooni mag ña, dem ba dajeeg jëmmi xam-xam, waaye tollul fuñ koy tàccoo, xamagut luñ koy tàccoo. Waaye ndaw lu am jom la, topp ay waajuram, góorgóorlu ci jàng ba tëri Alxuraan, di liir, mën a firi. Kooku den koy jàppale, di ko encadrer. Sénégal nag li ko yàq, da ngay mën benn hadis ak ñaar, ñu ne la yaa fi mën, am nga ndam, toj nga jotaay bi, wax nga nangam, def nga nangam. Déedéet, demeewut noonu de. Génn leen ci li ngeen nekk pour trois raisons. Benn raison bi mooy mbiru murit yi ngeen fiy def. Lii du murit ak tijaan tarixa, lii ndamal humanité la ak l'islam. Ñaareel ba, ni ngeen koy encouragé, benn xale buy nekk ci yooni xam-xam du attaqué ay mag, di ku ne mu def fasiq ak kii xéeféer la, duy demee noonu. Sëñ Muntaxa mu ngi ci réew mi di dégg li muy dégg, ëpp ko renseignement, waxut kenn xéeféer la. Jullit day màndu, jullit day am cër. Ñetteel ba, kii tollul fu ko cat war a jàppee, ndax ndaw yu mel nii dañ leen soxla ci société l'islam. Ndaw yu mel nii dañ leen soxla ci société l'islam. Ndaw yi ñoo gën Cheikh Ahmed, ñoo gën ma ñetti Cheikh Ahmed ak téeméeri Cheikh Ahmed. Dañu mérite ñu encouragé leen. Kon seen yëfi ñàkk fayda yi, génn leen ci te majeur te ngeen mature. Ñàkk ngeen fayda torop. Sëñ Xaadim mu sell mi, yow rek laay topp, continuer la nga doon wax, fa nga ko jàppoon baax na, ñaf ko foofu, ñaf ko foofu, continuer, yaa fi ne.
Man maanaam si Ahmad.
Waaw.
Si Ahmad, maa ngi macha Allah. Alors léegi si Ahmad, jërëjëf si Ahmad, jërëjëf. Maa ngi tolloon ci julli gi. Kon daa kon déjà bala ñoo départ fenn, Si Ahmed Mbacke Sakho, aaye bi mu wax ne fa la Yàlla jàngale ñaar rakka boobu màbb na moom, ndax firi naa ko, yow ngee nga gisoo ci baatub julli.
Non, amu fa.
Léegi nag dama Amu fa moom.
Aaya bi moom amu ci.
Kon fan la ko jëlee?
Fii Moom maag yow kiif kiif moo ko xam na ko dem lijjanti. Réeral nit ñi rek la fi nekk, fii yaa fi ne.
Alors léegi si Ahmad, bala maa ñëw ci kon ba wax naa la léegi nag quraani yoone yi, quraani yi ne mi ngi soso 1902. Léegi nag jotaay bi du jotaayu jaar seen histoire ak ñi ko daan woote avant Mbacke Sakho. Loolu du jotaayu loolu, jotaay bi ñëw rek ci mas dugg ci masala directement la. Mais xam naa loolu bu ko jaree dinañ ci ñëw ginnaaw bi. Mais si Ahmad,
Fii yaa moom temps bi, waxal ba heure bu la neex. Nee naa la fii 2 heures de temps laay def, waaye yow da ngay toog ba heure bu la neex na ma sëñ bi sonn naa rek, ñu lalli jotaay bi. Yaa fi ne.
Waaw, wax na, jërëjëf si Ahmad, si Ahmad.
Xam-xam xale.
Si Ahmad bis si Ahmed, Mbacke Sakho mooy jàngale julli ci Alquran. Déglul, yaa ngi gis baax.
Xam nga nit mën na tàmbali jàng ko bu neexee mu jàng la nga xam ne rek moo jàppale ci moom ci Alxuraan. Ginnaaw bi mu jàngee loolu ba noppi nag, mu rot ñëw ci rukkoo.
Ma koy commentaire benn par benn. Bi ci njëkk nee na booy julli gi Alxuraan, julli gi Yàlla jàngale, Alxuraan dong de, julli gi Yàlla jàngale. Bi ci njëkk mooy da ngay taxaw jàng Alxuraan, jàng aw saar ba pare daal di rukkoo. Fan la Alquran waxee ni, maanaam Alquran, alif lam mim dalika alkitaabu ba minal jinnati wan naasi, fan la suñu Borom waxee ni ci julli Fatiha ngay njëkk a jàng doo ko jàng aw saar? Fan la ko Alquran waxee ci kii Alquran, Fatiha ngay doo ko jàng, doo ko jàng aw saar? Xam nga ñun ñu gëm sunna moom d'accord, waaye comme ci Alquran dong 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 ci Alquran bi mooy première kii, nii laa koy toppee ba ni julli gi jeexee. Ci Alquran fan la suñu Borom bi tabaaraka wa taala waxee ne Fatiha ngay njëkk a jàng doo ci teg aw saar? Am ndax am na, xam nga ko wala xamoo ko, Sëñ Mbàkke, Sëñ Ahmed?
Déedéet, xaw ma ko de.
Da cee néewul boobu daanu na. Mu ne boo paree da ngay boo jàngee aw saar pare da ngay rukkoo. Bi ci njëkk foofu ñaar la. Fan la suñu Borom waxee ni bu saar wi daanoo ngay doog rukkoo? Fan la ko Yàlla waxee? Boo jàngee ba saar wi daanoo ci ngay doog rukkoo, fan la ko Yàlla waxee?
Maanaam booy julli bu saaro daane ngay doog a rukkoo, fan la ko Yàlla waxee? Amul. Ñaar daanu na, ñett. Mu ne rukkoo, booy rukkoo da ngay sëgg nii comme ni mu sëggee nii, yaa ngi koy gis nii.
Sëñ Tegal fii xam-xam, tegal fii xam-xam, dañoo sonn, tegal xam-xam fii.
Yaa ngi gis ni mu sëggee nii. Léegi yaa ngi koy gis nii, gis nga ni mu sëggee nii. Fan la Alquran waxee ni rukkoo mooy nga sëgg jël say loxo teg ko sa benn? Amul ci Alquran.
Amul de.
Alquran, alif lam mim min naas. Rukkoo mooy nga sëgg jël say oom, say loxo teg ko say bëti woom, sa bopp bi di janloog penku nii, sa karaw, sa kaangoom bopp di janloog penku. Fan la nekk ci Alquran? Amul. Nañ demaat ci deuxième partie. Julli gi bu jeexee lay ñëw ci ëpp solo. Nañ dem ci deuxième partie, beneen partie.
Allahu akbar. Lu ko comme nu mu ko waxee nga xam ne fa la bàyyi ko. Ginnaaw bi lan ci wax it mooy subhaana rabbiyal azim boobu ñuy wax. Soo demee ci Alquran, suñu borom tudd na ko ay yoon lu mel ni fasabbih bismi rabbikal azim, fasabbih bismi rabbikal azim. Bu ci ne su koy wax ni ko jëmal ci boppam ne subhaana rabbiyal azim. Lu doon dégg ko ci benn yoon. Allahu akbar.
Maanaam jullem gi laa bëgg kii, julli gi yàggut. Léegi tey ma ñëwaat ci li ma doon wax sànq, mais julli gi yàggut laa bëgg a firi ci benn par benn. Nee na boo rukkooxee da ngay wax subhaana rabbiyal azim. Yaa du yëg nga ko? Nee na ngay wax subhaana rabbiyal azim. Fan la suñu borom waxee ni boo rukkooxee ci Alquran da nga jàng subhaana rabbiyal azim? Amul. Li problème xam nga, maanaam Alquran Yàlla jàngal na lépp, ñëw leen ci Alquran dong, sunna du dëgg te yow Alquran lii nga def yëpp ñëwul ci Alquran. Maanaam maa ngi wax ñi nga xam ne dañ koo gëm.
Xam nga li ma la bëgg a wax mooy.
Waaw.
Sénégal am na njaay dibi, am na njaay dragon, waaye njaay xam-xam tam am na. Tegal fii xam-xam, continue fi nga ko teg baax na, continue, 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 continue.
C'est vrai, maanaam mooy yow da nga maa def ay da ngaa xorom, macha Allah. Alors sëgg nii, fan la Alquran waxee ni, fan la Alquran waxee ni boo rukkooxee ci ngay wax subhaana bi azim? Amul ci Alquran, amul, amul. Jàng na ñetti laay, nee na Yàlla nee na sabbih isma rabbikal, sabbih bismi rabbikal azim. Aay boobu xamal Yàlla di wax na nga sabbal sa borom bi tabaraka taala màgg mi. Fas nañ firi fa sabbih, na nga sabbal, bismi rabbikal azim, sa turu borom bu màgg bi. Ndax fii sëñ Ahmed dégg nga fa Yàlla waxee ni boo rukkooxee na nga wax subhaana rabbiyal a'la? Amul. Maam Yàlla wax ne na nga sabbal Yàlla, waaye waxul ne boo rukkooxee da nga wax. Kon loolu amul. Beneen bi mooy mu daal di siggiwaat. Siggiwaat bi mu siggiwaat ginnaaw bi mu rukkooxee, avant muy sujjóot daa siggiwaat. Dinaa ñëw ci ñeneen, am na ñeneen ñoo xam ne am na yeneen quraan yoo xam ne Alxuraan rek lañ gëm. Ñoom dañoo gëm ne siggiwaat ci sugoo ay caaxaan la. Boo rukkooxee rek da ngaa war rëpp continuer, waaye siggiwaat ci rukkoo ay caaxaan la. Dinaa ci ñëw léegi. Wax naa la léegi 12 kuréel lañ, kenn ku nekk ni muy jaamoo Yàlla, te ñoom ñëpp dañoo bàyyi sunna, dañoo bàyyi xadiis, ñoom ñëpp ay quraan yu ne lañ. Kon siggiwaat gim siggiwaat bi mu rukkooxee, loolu amul ci Alquran, amu ci. Fan la Alquran waxee alif lam mim ba minal jinnati wan naasi, boo rukkooxee bala ngaa sujjóot da ngay siggiwaat taxaw? Fan la ko Alquran waxee? Kooku amul ci Alquran. Yéen ñi ko topp way jile du ngeen jëfandikoo, ñi ko topp nag laa wax, duñ jëfandikoo seen xel yi. Nañ continuer.
Wax subhaana rabbiyal azim, wax allahu akbar. Loolu mooy Yàlla jàngale allahu akbar, waaye Yàlla indi wa sami allahu liman hamidahu, Yàlla wàcce ci kuréel, rabbana wa lakal hamdu, Yàlla wàcce ci kuréel. Lii daal la Yàlla jàngale. Loolu la wax, li Yàlla digle nam ko digle ci loolu la. Nit ki nag suy fekkee ne day jëf ak Yàlla, la gën mooy mu def ko li war sax nag mooy ni jëfe kenn ni ko Yàlla digle. Ndax Yàlla loolu la waxoon yonent bi, jógal yow ñu ko digle amul moom. Yow ñi nga xam ne dañoo tuub ànd ak yow. Kon su fekkee ne ñun dañoo jàpp ne ci ñu tuub ànd ak moom rek ci rukkoo wax subhaana rabbiyal azim, wax allahu akbar, rot jëm ci sujjóot ba
Allahu akbar, la mu wax ci sujjóot ba di subhaana rabbiyal a'la. Suñu borom jàngee na sabbih isma rabbika al-a'la.
Ci Alquran nee na bu ginnaaw bi nga siggiwaatee da ngaa war a sujjóot ci Alquran si Ahmed. Maanaam ci Alquran fan la suñu borom bi tabaraka wa taala waxee ni Boo siggee ci rukuu da ngaa war a sujjóot, maanaam sujjóot moo war a tege ci boo siggee ci rukuu. Maanaam nii mu ko toog tegalee nii, ci ñun ñi gëm sunna la ko jëlee wala ci alxuraan la ko jëlee? Benn mu ne ci alxuraan laa ko jëlee, ñu ne ko ubbil kaamil bi, alxuraan ba alxuraan jeex.
May ma ñëw, la may ma ñëw. Laxaat Gay tee ngaa génn ci man, su ma yaram neexut de. Manchester dafa match nul, moytuma de. Su Manchester footballee gañool damay naxat deret de. Génneel ci man Laxaat ba baax na, continuer te nga teg xam-xam fii, sëñ Xaadim, xam-xam xale.
Alors.
Njaay darago, njaay dibi, njaay xam-xam yëpp am ci réew mi, waxal.
Alors léegi si Ahmed moom nee na bu ginnaaw bi nga rukkoo ay pare da ngaa war a sujjóot. Fan la alquran alif lam mim dalika alkitab ba min aljinnati wan naasi, ginnaaw bi nga rukkoo ay pare da ngaa war a sujjóot, fan la nekk ci alquran? Amul. Mbàkke Sakho fan la ko jëlee? Ñun ñu koy def, ñun ñi gëm sunna, ci ñun la ko jëlee wala moom da ko jëlee ci alquran? Niwul ci alquran. Kon ci ñun niñ koy defee la ko gisee. Kon ba ku bàyyi yonent bi alayhi salaam ñëw di roy am Xaadim Njaay ni muy defee, kooku moom del loolu doy waar la. Léegi nañ continuer.
Su ko defee nag suñu duggee ci sujjóot ba ne allahu akbar, jóg daf ne indiwaat allahu.
Gis nga mu ne boo rukkooxee, boo sujjóotee da ngaa war a siggiwaat. Noonu la ko toppee ba julli gi jeex. Kon Ahmed Cissé julli gi jeex na dara benn bu ci nekk Amul dara lu nekk ci alquran.
Mais yow dafa am loo fàtte de. Dafa am loo fàtte de, dafa am loo fàtte de.
Mooy lan? Mooy lan?
Biñ ne bëri ci julli gi taxaw ne allahu akbar, fu mu am ci alquran?
Bismillah. Ok, fàtte naa ko. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, fàtte naa ko. Jug ne biri ci julli gi, fan la am ci alquran? Fan la ko alquran wax?
Ak tamit li yàlla wax
Maanaam nii mu tegaloo nii, fan la alquran wax ne boo jógee bii moo ci war a teg?
Alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan, fa qul alhamdulillah. Lu tax jëlul alhamdulillah indi allahu akbar? Allahu akbar ci boppam fu mu am? Maanaam allahu akbar bi ci boppam fu mu am? Kàbbar gi fu mu am?
Léegi loolu leer na.
Yëkkati say loxo tiim sa nopp fu mu am?
Léegi xaaral ma jël keneen Keneen koo xam ne ci dongaam yi la jàpp.
Allahu akbar bi fu mu am? Maanaam allahu akbar bi fu mu am? Xam nga maanaam dafa am Dafa am yu jege yu jege maanaam.
Fan la am ci alquran? Fan la ko alquran wax? Fan la ko
Waaw, maanaam xam nga su fekkee fa sabih bi hamdi rabbika la sukkandikoo ba ne subhaana rabbil azim ak subhaana rabbil ala. Waaw, fa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan, fa qul alhamdu lillahi. Lu tax waxut alhamdulillah ci biir julli gi?
Wax dëgg yàlla, man de jaaxal na ma trop.
Njaay, tegal xam-xam fii waaye.
Léegi jëlal kii moom.
Ah.
Kii la ñuy wax Sëñ Ahmad Bamba Sall. Sëñ Ahmad Bamba Sall ci groupe WhatsApp bi la nekk. Dongab Ahmad, dongab Mbàkke Saaxu la. Xoolal, xoolal, xoolal bi mu jullee ba pare.
Non, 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 ci ñu yeewu ñi la bokk. Mbàkke Sakho amul dongo. Ci ñu yeewu ñi la bokk. Mbàkke Sakho amul tarixa, amul dongo.
Léegi kii beneen quraan yi la. Xam naa bu ci kii la daane rek delluwaat ci kii yi. Kii beneen quraan yi la. Léegi kii sax naa ko arrêté. Léegi si Ahmed, kon indil naa la julli gi, ferem fàcceel la ko ni mu tàmbalee A ba Z. Lu ma la laaj nga ne newul ci alxuraan, bal sax yaa may gàggan waat yenn yi ba dama ko fàtte, nga dama loolu de fan la am ci alxuraan. Waaye léegi bi li jàllee, ban fit la kii nar a am ba ni alxuraan, ba wan fit nga yaakaar ne moom la war a mën a am ba ni alxuraan moo jàngale julli ñaar rakka, lii lépp alxuraan moo ko jàngale? Loolu benn, loolu daanu na. Léegi ñu ñëw ci quraan yu ne dañ manière générale, muy Mbàkke Saaxo ak ñëpp rek, mboolem quraan yi ay kuréel lañ. Bi ci njëkk, Mbàkke Saaxo daa gëm ne julli ñaar rakka la, ñaar rakka nga war a julli ci biir bis bu nekk. Kuréel bi njëkk a sosu ci quraan yu ne yi mooy kuréel bi tudd ahlu zikri wal quraan. Abdullahi Jaklaari yi moo ko fondé 1902, faatu 1914. Ñoom dañoo ñoom ab kuréel lañ boo xam ne ñoom ak Mbàkke Saaxo mii ñoo bokk pas-pas. Ñoom dañ ne sunna du aw lay ci lislaam, sunna du aw lay ci sharia. Maanaam nit ki buy jaam borom bi ci alxuraan dong dong, comme Mbàkke sax, maanaam ay quraan yoon lañ daal. Léegi xoolal ni ñuy jullee, maanaam yi moom seen livre la tim nii, maanaam ñoom la ñu bind, ñoom di ko jàngale julli. Ñoom nee nañ Abdullahi Jàkkalare wi nee nañ, Abdullahi Jàkkalare wi nee na alquran li mu jàngale mooy tisbaar da ngaa war a julli ñeent, takkusaan nga julli ñeent, timis nga julli ñett, gee nga julli ñeent, suba nga julli ñaar. Neen gëmul xadis de, waaye neen alquran loolu la jàngale. Léegi Mbàkke Saaxo moom ci alquran lay dellu, kii ci alquran lay dellu, donc kii ci alquran lay dellu. Ñoom ñaari ñëpp, kee na lee la alquran jàngale, kii na lii la alquran jàngale. Bi mu ko waxee, xam nga fan la ko teg?
Baal ma ñëw, baal ma ñëw. Yéen ñiy wax ne Cheikh Mbacke Sakho na toog ak Xaadim Njaay mii débat, loolu mënta nekk de. Xaadim mu ngi góorgóorlu, mu ngi ci yoonam, li muy wax baax na. Cheikh Mbacke Sakho du ñeexi ñebe de. Loolu man Xaadim mii ci suma soppee la bokk tey. Lu ne wax na ma ko, lu ne def na ko, affaire am la, waaye baal naa ko tey, bëgg naa ko, jàpp naa ko tey. Mais dama leen bëgg a xamal ne mu toog ak Mbacke Sakho du combat. Xam naa bu baax li ma leen wax, toog naa ak ñoom ñaar ñëpp. Xaadim mu ngi góorgóorlu, na ko Yàlla may leeri xam-xam, mu topp yoonam, lu mu mën a leeral leeral. Waaye maa ngi leen di seedeel ne buñ toogoon ngeen xeeb Xaadim. Du combat de, du benn de. Cheikh Mbacke Sakho, dama leen di wax ñett ci moom. Li ko dal nii dafa daloon benn góor mu tombe woon ak benn xut bu jamono. Ñu wax ko xutbu bi, ñu ne ko sëriñ diw dee gas na néegam ba mu rëy, mu jël téere yëpp sul ko ne lu dul alquran du dëgg. Xut bu samaan bi xam nga lan la wax? Mu ne ku ko weddi xala ko, ku ko topp sànku. Ndax nit ku jàng xam-xam ba màndu ne alquran rek lay jëfe, ku ko weddi alquran nga weddi. Waaye nit ku jaamu Yàlla ba yegg ci topp alquran képp, ku ko dingat ala ko, ku ko topp réer, parce que alquran du lu ñuy topp, tolluwaay la. Fi Sëriñ Tuubaa tolloon ba ne du firi alquran, bu fa nit ñi tolloon ñëpp, kon Ibnu Kasir du am ak Jalaalayni. Waaye fa Cheikh Ahmadou Bamba yeggoon ci alquran ba ne moom màndoom ak ragal Yàlla mayit ko tafsir alquran, loolu du dëgg de, waaye maqaama la ci Sëriñ Bamba. Alquran dañ koy firi ngir ñu mën koo xam. Moom nag dafa jàng alquran ginnaaw ba mu ko gëmee, jëfee alquran, firilu alquran, dem ba ci dëgg-dëggi alquran mu xam ne du lu ñu war a firi, mu màndu. Mbàkke Sakho lii mu nekk du fo, du caaxaan, du ak tappale, du banditisme. Bu leen fàtte ne ci yooni murit la nekkoon, am ay taalibe ak i ndongo bi muy am 21 ans. Te ku ne xam na ne yooni murit dafa am jaamu Yàlla, am teranga. Sëñ Tuubaa moom mooy koo xam ne da ngay jaamu Yàlla mu lay teral. Yéen ñëpp xam ngeen ci dara. Benn bakkan nga koy jox mu weccee ko junney bakkan. Mbirum Sëñ Bamba moom kenn mënu cee fen, kenn mënu cee wax lu nit ñi xamul. Loolu moom lu leer la. Benn bakkan ngay jox Sëñ Tuubaa mu jox la junney bakkan, nga jox ko 1000 francs mu jox la milliard. Dem toppi lii. Te sooy wax ak moom téléphone ba julli jot, Mbàkke Sakho bàyyi na lam doon def dem julli ci. Du fen, du nga gis dara nga ne ko gisoo lii, mu ne déedéet. Lan moo waral séentu weer te ñun ñëpp ñu am bët? Da ngay xool asamaan si doo gis weer bi, nit ki ñëw gis ko. Kon ñun li ñu jàpp ci alxuraan neen jàpp na ñoo ko gis, Mbàkke Sakho gisu ko, waaye wallaahi tallaahi du nit ku bon, du nit ku bon de. Te su ko ci ay pexe dugaloon, man xam naa ko. Maire bi fi sëyoon ak Ousseynou, da ngeen déggati ma wax ci, xam naa ne ay pexe da cee nekk, ma noppi ci. Li ma leen di wax dafa leer ci Mbàkke Sakho. Débat moo kii yeggaguñ foofu, xam naa lu ma leen wax. Ba pare maas gu mel nii dañ leen di protéger, teete leen, jaarale leen ci yoon. Kii tey macha Allah 23 ans yi mu dund, xam nga du dara. Léegi nen ne mu dund ko ñetti yoon, mu war a am ñaata? 70 ans. Te nekk ci téere yi, nekk ci alquran, nekk ci yooni Sëñ Bamba, nekk ci njub, lu baax mu jéem, lu bon mu bàyyi, kenn du ko àttan. Beneen Moustapha Gueye leen jàkkaarloo nii, beneen Hadi Niass la ñuy jàkkaarloo nii, beneen diw, beneen diw, beneen diw, beneen kii waa ji te mu sant ki sant Mbay tey wax yomal xiyam rek ak xaybu, nu mu tuddati paa boobu?
Sëñ Sambay.
Sëriñ Sambay, beneen Sëriñ Sambay, beneen Barham Diop. Adduna at yéen jëm ñooy soxla ndaw yu mel nii. Donc loolu dama leen koy bàyyiloo xel ci Cheikh Mbacke Sakho, neen def attention ci moom. Nit ku yiw la, nit ku màndu la, te lenn Yàlla du ci mbugal kenn. Réer ci dëgg mu ngi mel ni jullit yi gëm ne dañoo war a julli yor seen loxo, donte ne yonantu du noon ko def, ñooñu dañoo réer ci dëgg wala dañoo feeñ ci dëgg, Yàlla du leen ci mbugal. Nga jàng benn hadis, nga gëm ko, di ko jëfee ngir Yàlla, Yàlla du la ci mbugal. Cheikh Mbacke Sakho li muy def lobby nekkul ci ginnaawam, tappale nekkul ci ginnaawam, lu mu gëm la, lu mu xam la, te am na mandute ba du juger kenn. Du ngeen mës a dégg ci gémmiñam Mu tudd nit wax ci moom lu bon, te loolu ci critère julliti la bokk. Xéefar loowut kenn, defut kenn faasiq, tuddut kenn, moom ci alquran rek la yem. Nit ku mel noonu da ngeen koy bàyyi ci ni mu ne. Man xaritam la, dañuy waxtaan, waaye julliwuma ñaari ràkka. Sëñ Xaadim, xam nga lu tax Cheikh Mbacke Sakho bu dee li mu wax dëgg la?
Ana lu waral loolu?
Baye Niass li mu wax dëgg la. Man Baye Niass sama doy, Mbacke Sakho doy ma. Baye Niass ñeenti rakk lay julli, moo ma doy man. Mbacke Sakho doyu ma. Waaye dinaa ko déglu, nangul ko xam-xamam, nangul ko lam wax, lam gëm. Maa ngi ni yooni murit lu baax rek laa ciy wax, waaye du ma murit. Man tijaan moo ma doy, murit doyu ma, tijaan ma doy. Mais dafa tax ma bonal murit wala kenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi? Du ma ko def, ndax bonuñ, ñoo ma gën. Maanaam mën nañoo wuute ba pare respectante ci suñuy différence. Man lii laa bëgg ngeen xam. Kon Xaadim mi waxam ji dafay leeral mbiri Mbacke Sakho, waaye bu ngeen jàppee ne Mbacke Sakho lay defanteel rek, yéen a ngi ci tuuma. Kii dafay leeral l'islam bi mu jàng pour xol yi leer, ñu jaamu ji Yàlla. Na ngeen ko xamee nii. Sëñ bi, tegal fi xam-xam te continuer fi nga nekkoon, baax na. Njaay xam-xam.
Man de leen rek moo may rey moom, tegal fii xam-xam tarkal.
Non, waxin bu bees la, tegal fii taar, tegal fii xam-xam, maanaam yaay borom, teg ko fii, teg ko fii ñu jël.
Man nag si Ahmed, wax naa la ko ay yoon yoon, wallahi wallahi, man xàmmeeguma jàngi kub joor, wallahi ci ijjantu laa toll, wallahi al Léegi ñu àggale.
Incha Allah.
Alors léegi ñu àggale. Xam naa li nga doon wax am na solo, waaye li ma ciy teel mooy su ma sañoon nag, su ma sañoon, man xam naa ni Aliou ji moom tax koo ban yéen ban nii rek Yàlla. Man xam nga, bali insaanu ala nafsihi basir, doomu aadama moo gën a xam boppam tamit, day xam ne jàngut. Waaye su ma sañoon nga tëgg jolle sant boobu, su ma sañoon nga jéem a tëgg Nekk Abdoulaye.
Non, moo la mën. Dalay lekk, moo la mën. Yow suma boy nga, yow suma jarbaat nga, bàyyil boobu mu sedd. Naa la indil kenn ci boy ngeen waxtaan, mais Mbacke Sakho day diis.
Déedéet,
Xam naa li ma la wax.
Waaw, kon baax na, kon baax léegi nag.
Maanaam kaay ma wax la dara.
Léegi
Plateforme bii nga toog, plateforme bii nga toog ci ñiy wax ci l'islam ci Sénégal bii moo ci gën a rëy, te danga fay am ndam, te ndam benn fii day wecc junee ndam seen plateforme yu ndaw yooyu ngeen nekkoon di ma saaga. Fii moom ndam lu rëy ngeen, ñëpp lay woo. Waaw, plateforme yi du ñu benn.
Amal si, bàyyi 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 cokkaas
Fa ngay toog di ma fa ngay toog di ma saaga, di ma wax lu ne. Moo tax bi nga ñëwee ma mere la, rasal la, topp la, bëgg la curuxal, dugal la. Mais xam nga dama baax, man dama bëgg xam-xam. Da nga wax xam-xam rek ma giifal, ma baal la rek, ma bàyyi mu sedd. Mais bi nga ñëwee bees, dama la fi tegoon pour toroxal la, parce que da nga ma tooñ. Mais après bi nga waxee, man tam dama bëgg xam-xam, nga convaincre ma, ma sedd guy, ci laa la baal.
Maanaam yow
Ci leen jubóo, ma commencé di la yëkkati.
Léegi
Mais commencement bi moom ma bëggoon, dama la bëggoon a dóor ci kaw Sénégalais yi. Da nga mën a tooñ, topp ma rek, faasiq bi, lu ne nga wax ma. Man dama di sa morom, man may seen nijaay.
Inni ugarridu kalbalabili sarxatan siisintaha fi malxadi lkufraani. Inni ugarridu kalbalabili sarxatan siisintaha fi malxadi lkufraani. Loolu maa ko waxoon ci yow ay jamono, yàgg na nag.